Fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Mille et quelque lañu. Bu ñu doon dem élection di voter pour les camps, ñoom soxla wuñ kenn mbër yi, ndax doo gis mukk 4000 votants. Te ñoom bu doon dañuy sànni xob rek, yi gis 4000 yu voté. Su bu 4000 yu voté wul sax, 1000 voté rek, kenn mënu leen dab. Donc ñoom bu ñu yuuxoo day bari bruit, ndax ñoom ñooy bëri. Ku gis Balla Gaye mu taxaw, gis Gris Bordeaux mu taxaw, gis leen ces icônes laa taxaw di défendre seen intérêt, seen rakk topp leen, am ñu toog seen kër pourtant ne pat jàpp seen ñàmb. Mais loolu moo indi coow yu bari. Ñoom nag dem lañu gis, parce que ni ko nekk mu di expliquer léegi, dagg yi mooy seen problème.
Yow, lan mooy sa problème yow? Parce que yow gis nga dem, gis nga demu Bira Sène wala équipe bu Bira Sène.
Non, wax dëgg Yàlla nag, ginnaaw bi ñu xasee dem ñun ñëpp ministère, def suñu choix, di xaar madame le ministre arbitré. Am na ci yenn kàddu yoo xamante ne wax dëgg Yàlla du jib sama gémmiñ. Man sama devoir mooy apaiser, dalal, ndax ñi may apaiser samay nattangoo lañu, samay morom lañu. Ñi yëngatu ci làmb jëpp, muy structure bu mun doon, ñi ma ci mag dañ leen di wàññi wala déet. Làmb fu mu toll nii, boo demee ci ki ma ci mag daal mooy le président des managers, Bourane, mag la ci man. Kan ngay indiwaat ko mag foofu à part moom?
Ci manager.
Non, ci Axlu làmb, non, Axlu Babou c'est le président d'honneur, c'est un manager, je parle du président.
Bassirou Babou.
Ok.
Benn structure boo fi dugg rek, mat naa la bàyyi, mbaa mat la nijaay, mbaa mat la mag. Kon man bu yëf yi jeexee, ma wane sama péete far ki ma faral, argumenté ko, wax ci li ma wax yëpp ba mu jeex. Non, dinaa jombate wala muy rus nag di toogaat ci plateau di delluwaat fa ma nekkoon. Passé naa ko, fàtte naa ko. Te buñ ko doon defaat, dinaa teggeeku. Donc je pense damay bëgg wàcc kanamu Sénégal yëpp ne bii moo nekkoon sama dernier taxaw di défendre qui que ce soit ci làmb pour ñu teg fa Samba wala Demba. Maanaam pare naa ci, sama âge maytu ma ko, jeex na. Man li may def léegi mooy tàggat mbër, di boole ku xuloo ma àtte mbër bu ñu suspendre ma taxaw ci pour mu deñ, di defar lépp, di baax, di fédéré. Loolu laa soxla ci làmb, soxla ma ci leneen. Jot na nag moo war ko def, def naa ko, fàtte naa ko, passé naa ko.
Question par rapport ak li mu wax nii.
Waaw Non, père, dama bëgg xam rek, père Moustapha, parce que wax na léegi lu am solo. Bii mooy cette dernière fois ngay taxaw, maanaam Di soutenir wala di taxawu kenn pour ñu fal ko ci boppu CNG.
soutenir.
Lan moo waral loolu? Lan moo tax moo bii mooy doon sa dernière fois?
Alhamdulilah rabbil alamin. Li tax mu doon sama dernière fois mooy dañu sagal te je pense que ne ngeen jégal ma si kàddu gi, baadoolo lañ, baadoolo la ñu teral mu ne.
Mérito na ko.
Mérito naa ko, ndax man ça m'est resté fort dans mon cœur. Ah, dama kontaan ci liiw axlu làmb di falal seen bopp. Ginnaaw bi ñu sant ñu falal suñu bopp, ñu dem ba falal suñu bopp, amatuma droit di wàññeekuwaat ci ginnaaw di wut ku may faral suba di ko teg mbaa ginnaaw suba teg. Amatuma voix ci yooyu. Ma may comporter comportement sage, di defar te yàq bañ a am. Foofu kay yaakaar naa ne mooy sama xam-xam ak sama xalaat ci li ñu ma bëggalee. Li ma doon jooy moom laa mos di jooy, te ñi ko doon jooy dem nañ tëddi kaso, dem nañ tëddi barsàq. Suñu mag yi fi jaar yëpp dañ doon bëgg a séentu lamb bis un acteur de la lutte yore ko. Tey jii nag, ah, ñi fi nekk ñëpp acteur de la lutte lañu. Kuñ ko mën a jox léegi acteur de la lutte nañu. Léegi bu ñu ci démarré ba dem ci, alors man ñu fa jógee tee ñu féete war rek defar làmb, jeex na. Mooy sama dernière moment bi. Ban année lañ nekk nii?
2024.
Ah, ci magistère ministre des sports na jeex na ba kenn doomu aadama mutuma fexeloo taxaw di lijjanti ku fi toog maa ku fi toogul.
Nañ ko ma.
Décision sage. Comme que mu dire c'est sage.
Waaw.
Décision bi vraiment décision bu sage la. Et j'aime bien parce que tamit kenn neexul tamit ngay soutenir kenn di dégg yenn yi te mag la. Te am na fu mu toll tamit si làmb. Kenn waratu ko dégg si yenn détails yi quoi.
Mais loolu, est-ce que waruñu si dégg tamit ne mbër yi désormais dañu war a gën a jël seen responsabilité?
Macha Allah.
Est-ce que du dégg-dégg boobu lañ ci war a am?
Loolu la war a doon.
Waaw, ne désormais mbër yi mbër war na gën a mën a jël responsabilité ba ñu xoolaat le statut du lutteur.
Ku nekk di jël responsabilité. Jox ko gëddëm.
Jox ko gëddëm.
Voilà.
Parce que mooy li ma wax sànq tey, un jeune lutteur, est-ce que war na mën a gis avenir am ci làmb, mu gis ne mu ngi ci am yenn gàllankoor yi, mu jaral ko mu dem jël gaal wala mu bàyyi? Tey est-ce que un jeune lutteur war na gis ne làmb métier la, war na ci mën a teral papam ak yaayam comme ni mu ci yaakaaree nii, mu xeex pour que mbër am statut bu baax ci làmb, de telle sorte que képp ku ci yëngu Di nga ci gis sa bopp.
Ñoom noo ko war a xeexal seen bopp, ndax ma jëm kanam borom moo koy fajar boppam.
Dëgg la.
Mbër yu mag yi am nañ, soo déggee ñu wax mbër yu mag yi, maanaam VIP yi. Ñoom nag noo war a gestu seen raq yi, ñii di am ay 100 000 francs, ay 200 000 francs, lu leen di dagg CNG ba desal waa CNG. Ñoom loolu la ñu war a kaas, maanaam ay ñoom Gris Bordeaux, ay ñoom Modou Lo, Eumeu Sène. Ñoom loolu la ñu war a, loolu moo war a nekk seen cheval de bataille, maanaam xeexal seen raq yi nga xam ni dañuy souffrir di entraîner bay bëgg a dee. Làmb jot nu am leen, ñu jox leen 100 000 francs, benn cachet boo xam ne c'est dérisoire, te ñooñu li ñuy daj si làmb, ñi ñu bëre ñu mag yi duñ ko daj, wala boog am nañu ñoom bu pare. Ñoom seen waxtu, seen temps parce que jeex na. Donc ñoom loolu waroo nekk seen cheval de bataille, loolu waroo nekk seen xeex si CNG bii ñëw ak kun fi mënti teg. Loolu waroo nekk seen xeex. 100 000 francs waratuñ ko dégg si ay cachet. Waratuñ ko dégg si ay cachet.
40 000 la woon, Alioune Sarr yaakaar naa moo ko yóbbu ba
40 000, 50, loo 100 000 francs ñu jox la avant 50 000, loo si mën? Te ñoom ils mobilisent tellement, ils dépensent tellement. Da gis dañuy togg ay mën a di jënd, dañuy wër wala suñu jox leen ay bloc ñuy wër, wala nga dem entraîner, yaa ngi dem jaayi ay bloc, war nu wër si ay nit ñu baax nii ni jëndal ay ticket. Loolu moo war a jeex tey si làmb ji. Mbër yi mag yi, les VIP, dañuy gëstu seen raq yi nga xam ni ñoom ils souffrent si ay cachets yoo xam ni c'est dérisoire.
Père Pala, fi may dugg ak yéen mooy bu fekkee tey jëlee nañ fi Bira Sène, andi fi Malick Ngom, wala ñu andi fi Bécaye Mbaye, wala ñu andi fi Mbaye Fall, wala ku mu mënti doon ko mu ñëw remplacer ko, ndax jàpp nga ni dagg bi mbër yi di kaas day jeex ci làmb?
Jërëjëf, maa ngi lay nuyuwaat, di nuyu nag suma promotionnaire Moustapha, kontaan si moom. Li ñu boole bari na, association les sages ci laa bokk ak moom. Kon su ma gisee mu def déclaration bu mel ni am na beneen palette bu sage war a génne. Leen di moom ci waxam, boo ko dégloo kon mi ngi woon ni sage am na beneen yoon bu bees bu mu bëgg a génne. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, jàppale ci ñun ñëpp, parce que foofu la ñu féete. Loolu muy awit ñun ci la ñuy mujj aw rek. Kon na rafet. Di wax ni gis nga dagg yi ñuy wax ni mi ngi commencé woon 25 %.
Waaw. Dégg nga.
Jóg di ko xeex. Di ko xeex, defe naa Moustapha mii dagg nañ ko 25 % ba tey. Ñu koy xeex di ko xeex ba mujj gi ñu def ko 15 %. Ñuy xeex 15 % yi di ko xeex ba tey ñu def ko 10 %.
Ah, 10 la nekk nii.
10.
Man pour man mu ngi 15.
Kon dagg yàgg na. Lépp loo xam ne nag structure la te amul organisation, ay dagg ak yu mel nii mënul tegu ci yoon. Parce que tey ñii ñuy wax yëpp ay Bécaye, Mbay Faal, ku ci ministre bi wax ni suba yow laa dénk CNG bi, ñun ñëpp dañuy yeesal suñu njàpp dem ànd ak moom jàppale ko. Parce que émotion la, mi ngi suñu xol. Làmb la ñu bëgg, mënuñu ko bàyyi. Man samay doom damay toog ñu ne papa woy làmb ji da nga ko war a bàyyi, man leen mais làmb mënuma ko bàyyi. Da ngeen di tuut tànk may ànd ak yéen ñuy jóg di daanu ba yegg si fii. Ba tey ngeen nekk fi ngeen nekk. Su ngeen ma bëggee tere làmb da ngeen may sonal. Man mënuma bàyyi làmb. Lu xew nag dañuy tiit. Damay
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.